طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin annabi al amin, wa ala alihi wa ashaabihi al akramin, wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an cheikhina wa xudwatina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal, di leen ndokkeelaat bu baax ci weeru tedd wi ñu nekk, wala ñu ne ci weer yu tedd yi di al ashhurul xurum, nga xam ne weer yu ñuy indil mbégte la. Cheikhul Xadim moo ko waxoon, mu ne woon: bushra lana qad ataana al juudu wal karamu lamastahallat alayna al ashhurul xurum. Yal na Yàlla defal ñu mbégte yooyee, waaye rawatina nag ci weer wi nga xam ne mooy zil hijja, di weeru tabaski, di boroom aj gi, di weer wu barkeel, weer wu am solo, rawatina it ci fukki fan yu njëkk yi nga xam ne mooy fukki fan yi gën ci fan yu dajaloo yu nekk ci at mi. Ñuy ndokkeelaat ñëpp, di dellu see yéen rek ci seen dars biñ àndoon ak biñ doon ànd ak yéen, te mooy tazawudu sixaar ci biir daaray alxadimul asna wala asna xadim. Ñoo ngi tolloon rek ci suñu bindub ñaareel. Tey ñu war a jël bindub ñetteel bi, te moo ñuy dugal ci li ñuy tudde muxaddama bi, mooy li ñuy wax avant propos, mooy liñ jiital ci téere bi. Te boo ko tënkoon maanaami li téere bi jàngale lépp lépp lépp, njariñam day tënku ci maanaam yi nii nga xam ne mooy muqaddamu tazawudu sixaar. Ñu daal di dugg ci dars bi insha allahu taala. Bismillahi irrahmani irrahim. Yaa ayuha sibyaanu la tashtagilu an ilhuda wa bilulumi ishtagilu, fashtagilu bilxifdi wattilawa, wajtanibu majalis alshaqaawa, walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudaahu qaa'ida, fa kullu man baadara waqta sigari ila alhuda staraaxa waqta alkibari, wa man tadaaraka alladi xad faata min allaga wa ammara al awqaata bitawbati nasuuxi wal iqbaali ila alilahi faaza bilkamaali. Haakum nasixati lakum fatarbaxu dunya wa uxra maa qawmin aflaxu. Loolu mooy muxaddamab tazawudu sigaar. Sëriñ bi def ci woo ndaw ñi, di leen tànnal li nga xam ne moo gën ci lu ñu yittewoo. Te xam ngeen ne àdduna moom liñ fi mën a yittewoo daa bari, waaye am kilifa gu la tànnal li nga xam ne nga yittewoo ko moo gën, loolu bénéfice bu rëy la, njariñ lu bari la. Sëriñ bi ne: yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tastaxilu, bu leen soxla woo, te mooy yittewoo, anil huda, wali fug njub, wa bil ulumi, te ci ay xam-xamit, istaxilu, ngeen koy yittewoo. Maanaam bu leen yittewoo lu dul ak njub, te bu ñuy yittewoo njub googu nañ ko yittewoo ci ay xam-xam, ndax njub dëgg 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 balaa mën a mat mel ni ko diine bëggee, te mooy ni ko Yàlla bëggee, yonent bi bëggee ko ni, sëriñ bi bëggee ko ni, day fekk ki koy def xam. Xam gi da ciy am solo. Moo tax sëriñ bi ne: wabil ulumi istaxilu, fastaxilu, kon na ngeen yittewoo, bil xifzi, ci mokkal, wa tilaawa, ak jàng, wajtanibu, te ngeen di wattandiku, majaalisa shaqaawa, jataay yi texeedi yi. Jataayi texeedi mooy jataay boo xam ne danga fay toogandoo ñoñ mën nañ laa dugal ci def lu lay jural ak texeedi, wala nga fekk fa lu fa nekk loo xam ne boo ko dee jëfandikoo mën ngaa texeedi. Jataay bépp bu loolu am wala ñooñu am fa, dañ koy tudde jataayu texeedi. Wala zimu, na ngeen di taqoo man koo xam ne laa yazaalu, du dañ mukk, aabida, di jaamu, li rabbihi, ñel boroomam, qaida, di wommate, ila hudaahu, jëme ci ak njubam, njubuk boroomam. Fa kullu man baadara, ndax képp koo xam ne kët gaawtu nga, njëkkante nga, waxta sigari, ca ba ngay ndaw, Ilal huda, jëm ci ak njub, istiraaxa, kooka dana noppalu, waqtal kibari, ca waxtu magam ba muy mag. Maanaam képp koo xam ne gaawtu nga ci lu baax ak lu yóbbu ci njub bi nga doonee ndaw, bés boo doonee mag dangay noppalu. Wa man tadaaraka, ku dabaatal, allazi, la nga xam ne, qad faata, weesoon na ko, minal laxaa, ci ay caaxaan, wa amara, te dundal, al awqaata, ay waxtoom, bit tawbati, ci ak tuub, an nasuuxi, gu sell, wal iqbaali, akuk jublu, ilal ilaahi, jëm ci Yàlla, kookee day faaza, dana texe, bil kamaali, ci mat. Haakum, jël leen, nasihati, sama laabiire gi, lakum, ñeel leen, fatarbaxu, kon de ngeen tonowu, duniyaa, fii ci àdduna, wa uxra, ak fële ci àllaaxira, maa qawmin, ànd ak nit ñooñ, aflahu, texe woon nañu. Boo ko dee xool, lii di muqaddama Tazawudu Sixaar, juróom-ñaari bayt la. Bayt yi, ni ko sëñ bi waxe woon ci tàmbali téere bi, di baxru rajas, ndax téere bi lépp baxru rajas lañ ko binde. Waaye juróom-ñaari bayt la yoo xam ne njariñul àdduna ak àllaaxira lëmu na ci biiram. Moo tax sëñ bi, bi muy jeexal mu ne: jël leen sama laabiire gi ma leen di jox, yéen a ko moom. Te su ngeen ko jëlee jëfe ko day, da ngeen tonawu fii ci àdduna, tonawu fële ci àllaaxira, ñu di leen boole ci biir aw nit ñooñ ñu texe lañu woon ñoom. Kon loolu moo doonoon dars bi ñuy jël tey ci Tazawudu Sixaar. Ñu ngi sant ñépp, di leen gërëm te di leen jégglu, ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu leeralal ñu sunuy dënn ak sunuy xel ba ñu mën a jàpp luñ ci jariñoo. Ñun ñi di ko jéem a joxe it, ñuy doglu ngànt ci seen kanam ne lu ci mat nu ànd sante ko Yàlla, sante ko sëriñ bi, waaye lu ci des ñu xam ne sunu matadi la ak sunu gàtt àlluwa. Ñu ngi koy jégglu Yàlla bu baax te di leen ko jégglu, tey sant bu baax, tey gërëm Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo ñu terale liggéey bu sell bi, di ñaan sunu Borom yàggal ko sunu kanam te wéral ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هدية.